ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Jërëjëf yaa Oustaz, noo ngi lay jaajëfal lu bëri bëri. Yaa Oustaz, bala may ñëw rek si sunu ponk bi, gis nañu léegi live yi dafa gën a bëri si TikTok bi. Barki démb rek maa ngi koy wax, maa ngi suivre benn live nga xam ni Mbacke Sakho moo ko doon def ak Ahmed Cissé. Live yi nooy doon wax waxu hadis, mais ñu ñuy waxtaanee live bi dafa mel na ñuy saboté. Li ma si metti mooy ñu bëri ñu mel na man, suñu jàng sorewul, ñun noo nekk si live bi, live bi am audience. Loolu yaa Oustaz, boo koy gis à travers les réseaux sociaux, sa xel nga xam ne ñun ñii ñu ëpp ñu koy suivre, suñu jàng demeewul noonu. Du ñuy jàpp ñooñu lu nu wax rek baax na. Yaa Oustaz, la lay def?
Alhamdulilah, xam nga loolu lu doy waar la. Moo tax bu nit ki fekkee xam-xamam demeewut noonu, nay moytu yenn yi mel noonu, ndax dañuy dugal ñoom seen jubluwaay mooy dugal ay lënt sa bopp, mooy gëmloo ni hadis ay nit ñoo ko wax. Mais alxuraan ay nit a ko wax, ñoo ko jokkalante ba mu yegg. Kam moo fekkee fu yonte bi dana jànge alxuraanu karim? Nit da nga judd ñoo la lii téere la, ay nit ñoo ko bind, dajale ko gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko dajale njëkk amul ay mas, ku ci def ay mas ci ay tomb. Kam moo ci def point aaya? Amul ay point aaya. Kon jullit ñi ñoo ko def ba sukkandiku ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom kam moo lay wax ni alif lam mim, alif lam mim lañ koy jànge par xaraf? Lu tax jàngoo comme alam nasa nga ni ko alam? Te ni ñu bindee foofu alam nasa, foofu lañ bindee alif lam mim. Lépp ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo wax ni alquranul karim am na ay njàngin yu bari? Do ay alquran de. Da ngay dégg ñooy téere bi xafs la, bi wars la, bi xaalu la, bi nangam la, mu am ay njàngin yu bari. Da nga koy dégg, da ngay dégg kii di jàng wadduhaa wal layli izaa sajaa, kii wadduhaa wal layli izaa sajaa. Ay njàngin yu bari dafa am ci alxuraanu karim. Loolu sunna moo ñu ko jàngal, sunna moo ñu ko jàngal, te ay riwaaya ay nit ñoo ko soloo jëlee ko ci yonent bi comme ni ñu soloo hadis yi. Loolu bu wérul, bu hadis wérul rek loolu wérul. Te Yàlla kat moo ne woon inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun, maa wàccee alxuraan, maa koy sàmm. Kon Yàlla sàmm gi mu sàmm alxuraan mooy tax nit mënu cee dugal lu ci bokkul. Kon da ngay xam ne loolu alxuraanu karim la, yonent bi moo ko jàng te ay nit ñoo ko tuxal. Bis boo mabbee tuxalu doomu aadama ci hadis yi rek, nit ñoo tuxal njàngin yi, kon mabb ko, kon benn alxuraan doo ko jàng, ndax boo ci jàng rek riwaaye la.
Xam nga yaa Oustaz, ni nga koy waxee leer na. Man mii sama jàng sorewul, maa ngi dugg si live yi. Lu muy këf dafay yomba. Keneen ki sax dem na sax ba di araamal dem màkk, naan dem màkk araamul, dafa araam. Business la, dil la. Yaa Oustaz.
Xam nga loolu doy waar la. Mi ngi ciy wax ay wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Mu ne jamra yi, xeer yi dañ koy jaay.
Jaay.
Loolu dëgg. Maa ngi demandé ku ne mu vérifier bi xeer yi kenn du ko jaay. Gise bu ñu demee Muzdalifa, jóge Arafa dem Muzdalifa, foofu la ñuy foree xeer yi nga xam ni moom la ñuy sànnee jamra ca Muna. Amul kenn koy jaay. Moo tax waa ji saaxu moom moo dàq ñàkk, moo wax lu dëgg, kenn dàq ko. De un pour muy aj, amul kenn laa wax ci kaw suuf ku mën a jël alxuraanu karim kese kese saa nga boole sunna nga xam ne ñu ajee.
Ñuy ajee.
Mooy dèjà Yàlla dafa ni wa atimmul hajja wal umrata lillah, na ngeen matal aj ak umra, ngeen jaamoo ko Yàlla, aj ak umra. Léegi laajal képp ku woowee alxuraan kese kese la mooy différence aj ak umra ci alxuraanu karim, mun la ko wax. Kan moo ñu wax lan mooy différence aj ak umra? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Donc nekkul si
Nekkul ci alxuraanu karim. Booy aj, laaj leen ñoom bépp coraniste fa ngay commencé.
Te ñoom nooy aji mag.
Xaw ma dañuy ajam déet nag. Laaj leen ñoom fu ñuy commencé bu ñuy aj. Alxuraan wax la fay commencé. Booy wër kaaba ga, ñaata nga wër kaaba gi? Alxuraan wax la ko. Wal yatawafu bi bayti atiq la Yàlla wax, nañuy wër kaaba gi, mais wax la ñaata yoon. Yonent bi moo ñëw ne juróom-ñaari yoon. Saxaaba yi ni gis na yonent bi wër ko juróom-ñaari yoon. Daw Safa ak Marwa, Yàlla ko wax, mais waxu la ñaata nga koy daw.
Daw.
Yonent bi moo ñëw daw Safa Marwa juróom-ñaari yoon. Boo demee, Yàlla wax ne Arafa, fa iza afattum min Arafa, boo bàyyee ko Arafa. Léegi laaj la ñoom lu ñuy def Arafa. Yàlla ba léegi wax lu ñuy def Arafa ci alxuraanu karim. Yonent bi moo ñu jàngal li ñuy def Arafa.
Pour nu leeral rek yaa Oustaz, bëggoon nañu débat bi am équilibre. Mbacke Sakho personnellement contacté naa ko, waaye dafa nii wax dëgg Yàlla intéressé wul ñëw si émission bi pour mu leer. Donc bëggoon na moom équilibre, mu ñëw toog jonoog Sénégal yi ak Oustaz Diop Ñëpp a xam ndax àdduna moom jàng kese la. Waaye wax dëgg Yàlla daf nu gàttal. Donc loolu rek laa bëggoon leeral, yaa Oustaz.
Gàntal boobu dafa tax mu gàntal leen. Xam nga, toog yow kese di wax dafa yomb, mën nga ci nax ko jàngul, waaye boo ñëwee ñu posé la question ci loolu, loolu mooy problème bi. Moo tax doo ko gis mu ñëw mukk.
D'accord, yaa Oustaz, loolu mu nekkoon benn parenthèse bu ndaw rek bi ma bëggoon ibbi, ndax wax dëgg Yàlla fan yi maa ngi koy topp si réseaux sociaux yi, waaye live yi bëri na, ñu nuy réeral bëri na. Yaa Oustaz, nu ñëw si lii nga xam ni du nga koy jëfandikoo te lu bëri tey ji si réewum Sénégal, mënoo dox 100 mètres te doo gis boutique, rawatina man fi ma dëkkee mooy Kër Massar. 100 mètres bu nekk boo doxee da ngay gis boutique bi nga xam ne ñii ñuy jaay sàngara. Tey ñenn ñi si coraniste yi noo ngi wax sàngara xaraamul, amul fenn fu ko Yàlla waxee ci biir Alxuraanu Karim. Yaa Oustaz, est-ce que loolu wér na? Est-ce que Yàlla waxul fenn ni sàngara dafa xaraam ci Alxuraan?
Xam nga, foog ñu xam objectifu gaa yi lan la. Gaa yi diine ñoru leen, leen ñor mooy détruire jeunesse bi. Ndax boo ñëwee taxaw ni lii di sàngara, lii di carte, lii di yamba, lii di carte, lii di dorog, ngay Ah.
Lépp luy sinabar rek. Lépp luy sinabar.
Waaw, bu sinabar nga ni dara araamu ci. Léegi fan nga bëgg a jëmee jeunesse bi? Moo tax nag dañuy alerter parents yi baax ñii di wooyee Coran seen njiit boobu di saaxu lu danger la, danger public la. Na ko gars yi bàyyi xel, danger public la, ndax loo xam ne yoon sax da koo tere, moom day jéem a jaare ci turu diine ni araamul. Léegi xoolal jeunesse bi nga xam ni mi nga toll ci digg ndawam, nga gëmloo ko ni diine araamalul sangara, nga gëmloo ko ni diine araamalul lépp luy xeetu drogue ak yàmbaay, xeetu yi xeetam loolu, ban danger nga bëgg a yóbbu boobu waay? Ndax li tax muy wax loolu mooy lim leen di gëmloo mooy lépp lu Yàlla araamal foog mu indi baatu araam ci Alxuraanu Karim. Loolu c'est faux, loolu ko jàngul moo koy wax. Déedéet, bu ñu sukkandikoon foofu kon lu bari du araam. Do jëw la laajam bépp ko mu génne fan la Yàlla wax jëw wax baatu araam, kon jëw araamul. Nañ ma génnee ci Alxuraan fu Yàlla wax fen wax baatu araam, kon fen araamul. Nañ ma génneel fu Yàlla wax jaamu xërëm wax baatu araam, kon jaamu xërëm araamul. Rambaaj, xeet yooyu yëpp dafa am loo xam ne bu ñëwee fekkee jàngoo nag moom mënoo ko xam. Yàlla lépp loo dégg mën a gërëmuma ko, loolu lu xaram la. Mooy lu Yàlla gërëm mënut a baax. Lépp loo dégg Yàlla ni bëgguma ko, lu xaram la. Lépp loo dégg Yàlla ni moytu leen ko, lu xaram la. Ba ci njaaloo dafa ni bu leen ko jege. Ndax bu leen ko jege woo dafa tekki ne araamul. Ba muy wax Aadama bu leen lekk garab bi, wala taqraba haaji sajara la wax, bu leen jegee garab bi. Bu leen jegee boobu, bu ko Aadama lekkee, lu mu ko yóbbee? Wàcc kaw suuf. Ndax bu leen jege boobu nit mën naa wax ni bu leen jege la mais araamul? Déedéet. Kon danger lañu ñoom ñu ne foog Yàlla wax baatu araam, loolu existé wut, loolu ku jàngul ñoo koy wax. Benn boo demee ca sootul Baqara aya 113, Yàlla dafa ne wa yasalunaka anil xamri wal maysir xul fihima ismun kabir wa manafiu linnas, mu ne wa ismuhuma akbaru min nafihima. Yàlla moo ñu ngi lay laaj yonent bi ci sàngara ak carte, wax leen ni fihima ismun kabir, bàkkaar bu rëy ci ne, bàkkaar bu rëy. Ça veut dire bàkkaar dafa dagal lu fa aram.
Bakkaar.
Boo defee lu araam la ci fekk looy am?
Loraange.
Bàkkaar.
Bakkaar bi.
Waaw, bu Yàlla ne mbir ma bàkkaar la kay wax jeex na.
Loraange la, effectivement.
Benn Yàlla mu ne bàkkaar bu rëy nga ci carte ak sàngara, waaye ak njëriñu doomu aadama yi, waaye mën a bàkkaar bee ëpp njëriñ la. Loo tax Yàlla ne njëriñ doomu aadama yi mooy dëkk gisoo ko jaay sàngara ba tabax këram, jëriñëwu ci, dëkku ci moom njabootam. Gisoo ko jaay sàngara boo voyage si, faju si, am ci oto. Kuy jaay doro kazalika noonu. Kon mi ngi ciy jëriñoo. Moo tax Yàlla ne wa ismuhuma akbar min nafihima, bàkkaar bi mooy mbugalu yowmal xiyaam moo gën a tar njëriñ ñi ci am fii ci àdduna. Kon lépp lu Yàlla wax ne lii bàkkaara nga ca, mooy mbir moom mbir mu xaram la. Kon sàngara, Yàlla waxal boppam ni sàngara bàkkaar bu rëy la. Kon min kabaa'iri zunub, kon bàkkaar yu rëy sàngara ci bokk. Kon nag lépp lu Yàlla ni bàkkaar bu rëy la, nit taxaw ni araamul, kooku mu ngi la bëgg a sànq. Dañu xam loolu bu baax a baax. Beneen bi mooy bu fekkee baatu araam la ngay wax, Yàlla moo ne xul innama harrama rabbi al fawahisa ma zahara minha wa ma batan wal isma. Yàlla mu ne li ma araamal man Yàlla mooy ñaawteef la ca nëbb ak la ca feeñ ak bàkkaar, dama araamal bàkkaar. Kon Yàlla mu ne dafa araamal bàkkaar, te Yàlla mu ne sàngara bàkkaar la. Kon bàkkaar lu tax araamul? Sàngara lu tax araamul? Kon wan ni sàngara araam na. Kon lii danger la boo xam ni ñi ngi commencé fees ci réseaux sociaux yi, di këf ay xale yu ndaw yoo xam ni seen bakkan moo leen ñor. Lépp loo xam ne suñu borom da koo araamal, dañ fexe ba yombalal leen ko. Lépp loo xam ne lislaam da koo jàngal ji ko rafet, dañ fexe ba lii lislaam jàngaloo ko. Nga xam ne fa ñuy plonger jeunesse bi mooy ci musiba ak caaxaan. Ndax dëkk boo ko bëgg, ndegam dëkk yi nga xam ne ñoom Atte wuñ sax diine, su yoon newu ci diine. Tey ku ñu gis nga jàpp yow wàllu yàmbaake dorog yi demee noonu, dañ lay teg pen. Lu waral loolu? Xam ne lii danger la. Waa kay fa l'islam bi nga xam ne dafa ñëw la yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, ñëw génne nii ci lëndëm yóbbu lañ ci leer. L'islam boobu ñëw war a defar jikko yi, taxaw loolu dara new ci.
L'islam boo xam dafa ñëw pour organiser waat société.
Société bi pour nit ñi mën a normal, nit ki mën a normal. Bañ na ba nit bu defee yenn crime yi sax dañ naan est-ce que jëlul dara. Waaw, loo xam ne bu ko nit jëlee mën a def crime bu dangereux, mën a rey nit, mën a agressé, mën a nangam, mën a nangam, mën a nangam.
Tàqal ko ak sagoom.
Waaw, mu lu dangereux tàgg sagoom. L'islam ñëw war a defar jikko yi, ni yonent bi di innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, wa dañ maa yónni ngeen motay jikko yi tedd yi, mu ñëw ni loolu dara new ci. Kon l'islam ban jikko lay defar? Kon nga xam ne ñoom objectif bi am ak seen i njiit coraniste yooyu la, mooy fexe ba plonger jeunes yi, jeunesse bi ci musiba yoo xam ni fa ñuy teeree ji du neex borom bi subhanahu wa taala. Beneen aaya bi nga xam ne nag moom moo ñëw gën a leeral, ndax Yàlla dafa confirmé ci sàngara. Yàlla dafa ne: yaa ayyuhal lazina amanu innamal, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, innamal xamru, li di sàngara, wal maysru ak carte, wal ansaabu xërëm yi, wal azlaamu petaaw yi, rijsun sobe la. Waaye jàppal benn. Lu Yàlla ne sobe la mën naa baax. Min amali seytaan, jëfu seytaane la. Lu Yàlla ne jëfu seytaane la mën naa dagan. Seytaane mën naa am jëf ju dagan. Kon logique Coran si mooy seytaane am na jëfu dagan. Yàlla mën a fajtani buuxu, moytu leen ko. Lépp lu Yàlla toll ni Yàlla bu nee moytu leen ko, état bu ñëwoon ni moytu leen nangam, da nga nit ñi mën na faa ñi mën faa def dara, xanaa mu làqatu. Li si Yàlla teg la'allakum tuflihuuna, ndax ngeen maa texe. Kon ndegam Yàlla nee na yii boo ko moytul doo texe. Kon lépp loo xam ne day teree texe doomu aadama mooy lu xaram la. Ne lu lay teree texe mooy lu yóbbu safara, lu yóbbu safara mooy lu xaram. Yàlla tekki ni innama yuridu saytaana an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir. Mu ne seytaan li mu bëgg mooy créer benn mbañeel ak noonoo jaarale ko ci sàngara, carte. Loolu gis nañ ko. Teg ci mu ne wa yasuddakum an zikrillahi, mu dox seen diggante tudd Yàlla. Lu dox seen diggante tudd Yàlla aramul. Luy créer noonu ak mbañeel aramul. Wa ani salaati, mu dox seen diggante ak julli. Luy dox diggante nit ak julli aramul. Yàlla ne fa hal antum muntahun, ndax pare ngeen pour arrêter? Loolu nag question la boo xam ne uslubul istifham la. Yàlla pare ngeen pour arrêter, nekkul dafa leen laaj, déedéet, dafa ne arrêté leen. Loolu moo tax ñoom jànguñu luxa, moo tax ñu ne Yàlla dafa leen laaj. Ku toll ni borom bi dina wax musiba pare di leen laaj ndax pare nga arrêté. Léegi nit ñi ko arrêté na wala arrêté wu ma.
Waaye oustaz, alxuraan métaphore la si ñenn ñi ni ñu koy waxee. Junj. Ni Yàlla dafa junj. Waaye est-ce que tamit du yéen ni ngeen ko décortiquer ak ñoom ni ngeen ko décortiquer moo wute? Moo yéen jàpp ngeen ni Yàlla foofu dafa ni araam na. Ñoom nu jàpp Yàlla ni daf leen poser question.
Léegi xam nga fa fooy xool. Mooy benn lan la Yàlla wax? Sobe la. Dafa njëkk a wax danger yi, jëfu seytaane. Te Yàlla la waxoon bu leen topp jéego seytaane. Kon seytaane lépp lu mu dugg baaxul. Kon Yàlla dafa la bëgg a wan ni danger bi nekk sàngara balaa moo wax arrêté leen.
Te wax na ko sax bala ngeen di bu leen ko jëfandikoo.
Julli, waaw.
Bala ngeen di julli.
Voilà, gis nga Yàlla wax nag ni boo leen ko defee doo leen texe. Kon bu ñu la wax conséquences yi ba pare nag ñu la day indi noonoo ak mbañeel, day dox sa diggante tudd Yàlla, dox sa diggante julli, mu soog a wax ne arrêté leen. Moo tax aay bi mu wàccee, ñi doon naan des ma des mën a war a keroog ba ndaam saanu sàngara lañ tuur muy wala ngaan bi na ñu ne intaxay naa ya rab intaxay naa. Keroog la gaa yi gëj naan.
Donc yaa sax su ma la déggee mooy Yàlla sunu borom ñëwul rek ni bàyyi leen. Daf si ñëw étape par étape.
Par étape, voilà. Ndax li waral loolu, gaa yi xuusoon nañ ci sàngara jamonoy ceddo ba nga xam ni brusquement day metti. Moo tax Yàlla commencé wax leen ni ah, yéen ngi ciy jëriñu de, waaye bàkkaar bi ëpp njëriñ li.
Ñëwaat si sàngara.
Yaa ñoo ne bu leen jege julli fekk yéen a ngi màndi.
Mandi.
Léegi gars yi boo xoolee da nga naan kon attention, su ma jullee fajar naan balaa 2 heures mën na bañ a rees. Du baax. 2 heures tàkkusaan du baax, tàkkusaan timis du baax, timis gée du baax. Kon li tane mooy gée après nga tëdd.
Tëdd.
Léegi bu ñu demee ba gars yi adopté loolu, léegi commencé nañ léegi maîtriser, commencé nañ wàññi bu baax a baax. Yàlla xam ne léegi dose yi wàññi ko si ñoom, léegi dina yomb. Mu leen nag ndax pare ngeen pour arrêter complètement? Gars yi ne arrêté nañu.
Ndax xale doo xëy rek faral ko.
Xam ngi noonu wax nga ko. Yaay sax buy ba fele xaram da ngay gis muy commencé wàññi ni mu ko doon nàmpale, di commencé jox lekk ndànk-ndànk ba xëy nag mu ne ko ah, tey ba pare nga. Kon loolu mooy wax. Kon Yàlla amul lenn lu mu araamal ci alxuraan détail comme sàngara. Bokkaale, bàyyi leen bokkaale, nangam nangam mam. Mais sàngara daf la wax ne effet yi nga xam musiba yi xam da koy def sa digganteeg nit ñi pare ak sa diggante moom ak borom bi subhanahu wa taala, mu soogay wax ne arrêté leen. Kon nag Yàlla sàngara dafa leer. Kon képp ku taxaw ni sàngara foog Yàlla ni araam na mu soogay araam, nee ko na la génneel benn aaye ci alxuraan bi Yàlla fen da araam. Moytu leen ko la Yàlla wax.
Fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu xawla zuur. Dafa ne moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la, moytu leen fen ak wax lu dëgg. Waaye ndax ñi nit ñi mën naa taxaw ni xërëm ak fen araamul te doo génne benn at baat? Moo tax kon bu dee baatu araam ngay xaar, loolu mooy wane ne ñàkk jàng. Mooy coranistes yi seen problème mooy dañoo jàngul. Léegi li gën a dangereux mooy jàngoo, déggoo langue arabe, nga bëgg a firi alxuraanu karim. Da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne aaya bu jub sax mënu koo jàng, mu taxaw di weddi xadiis, di saboté guddeeg bëccëg. Ndax lan? Jéene ko seen benn njiit boo xam moo leen tàggat ci loolu. Te li gën a doy waar, gën a naqari ci xol, mooy noonu la ñàkkee respecté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Koo ci laaj ci ñoom yaa yonent ku gën, daan la ëllëg la Yàlla xam ku gën. Nangu yonent moo leen gën. Coraniste yi nangu yonent moo leen gën. Te lii ma wax ki leer na, gars yi vérifié ci ñoom loolu.
Non yaa oustaz, man mi témoin la, ndax depuis lors maa ngi leen di topp à travers les réseaux sociaux, maa ngi déglu seen ay waxtaan. Mais tu te poses la question que ñi déyoo yonent bi du nga koy du ñuy tuutal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tub ci kàddu gi. Bu demee sax ba keneen ki naan jàpp na ne ko rek yowmal xiyaam yonent bi bu ñëwee taxaw waaj dugg àjjana, day wax Aboubacar indil ñi nga àndaloon ni, Ousmane indil ñi nga àndaloon ni, nuy ree di xaqataay, et ça fait mal ci réew bu mel ne Sénégal.
Bi ma xam nga li waral loolu, seen njiit mooy Sakho, moom moo leen gëm leen yonent bi gënul benn yonent, xeetam gënul benn xeet. Moo leen gëm leen ne yonent bi lantinoor la, mooy Yàlla da ko tariloo aaye par amul lenn lu ñu roy ci moom. Nee na bu paree tari ci aaye, jëmm bi amul lu ñu ci roy. Boo tax ñoom respecté wuñ ko. Moo tax doo dégg ko ne yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, turam la ñuy jaar direct. Moo leen gëmloo ni yonent bi képp koo bëgg da ngaa maam da nga bokkaale Yàlla. Subhanallah. Te Yàlla tëkku nit ñi ci sootu Tawba aaya 24 ni bu fekkee ni seeni baay yi, seeni doom yi, seeni famille yi, seeni soxna yi, seeni mbokk yi, seeni alal yi, seeni kër yi, seeni commerce yi moo leen gënal Yàlla ak yonentam, xaar leen ba mbiru Yàlla ñëw. Kon Yàlla dafa tëkk koo xam ni yii mu njëkk lim nga gën a bëgg Yàlla ko yonentam. Kon Yàlla ko yonentam nga gën a bëgg ci war a bëgg ci lu ne. Moom mu daal di ñëw wax gëmloo gaa yi leen ku bëgg yonent bi da ngaa bokkaal Yàlla. Ban aay la jàng? Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Loolu teg lu sax loolu. Loolu manipulation boobu moo doy waar. Yàlla dafa ni am na ci nit ñi ñoo xam ni dañuy jël ay ndend di leen bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla. Gis nga, comme ni ñuy bëggee Yàlla. Te Yàlla waxul bu ñu bëgg kenn de, waaye bëgg Yàlla warta tolloog benn bëgg. Mu ne wallazina amanu asaddu hubban lillah. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla ñoo gën a bëgg Yàlla. Kon Yàlla waxul bu kenn bëgg kenn, ndax Yàlla wax na muhaajiroon bu ñu gàddaayee ñëw jóge Màkka ñëw Madina, waa Ansar da leen bëgg, yuhibbuuna man haajara ilayhim, ñoom dañoo bëgg képp gàddaay ñëw ci ñoom. Waa naka lay Yàlla di waxee ñii dañoo bëgg ñi gàddaay ñëw ci ñoom? Yow ki tax ñi gàddaay mu yonent bi ngeen kenn waru koo bëgg? Ndax lii xel mën na ko nangu? Kon waa ji jubluwaayam mooy day coupé nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallama, bañ loo leen ko ba nga xam ne dootu ko bëggati. Mu gëm loo leen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa Yàlla ko yónni ci li waa Màkka nekkoon la nekkoon. Mooy waa Màkka lu ñu nekkoon mooy jaamu xërëm, naan sàngara, lekk midd. Mu ne yonent bi mënu woon nekk ci loolu. Ndax lii respect la ci yonent Yàlla Muhammad Moom moo taxaw barki Dembo Njaay, moom Sakho seen njiit boobu la, mu ne Sénégal l'islam mosu fee dugg.
sallallahu alayhi wa sallam?
Kon mooy Sénégal moom balaa moo woote Sénégal ay yéefar lañu. Wallaahi la wax. Mu ne Sénégal l'islam mosu fee dugg la wax, mais li fi dugg du l'islam. Mooy kon ñi fi nekk kon Mbàkke Sakho nee na ñëpp ay yéefar lañu. Lu dansé moom bu ko xam dansé bi waa ji nekkee, waa ji wax guddeeg bëccëg, mu teg ci ni gis nga mu ne benn mu ne sànni jamra bi ñuy def Màkk, dégg nga ko. Mu ne seytaane moo leen ko digal. Imagine ñaata mbooloo jullit nga ne seytaane moo leen ko digal. Waa ji ni muy offensé jullit ñi, wallahi di saaga diine yi guddeeg bëccëg, dafa damaa yaakaar ne nit ñi dañ ko déggul, muy lu doy waar. Kon nag benn point ba muy sàngara wan ne waa ji jubluwaayam na ko gaa yi xam bu baax a baax. Nit ñi plongé ci bon, plongé ci lépp loo xam ne lu xaram la, lépp lu xaram la, incha Allah.
Yow Oustaz, ni ñëw rek si beneen ponk bi, muy muuru. Gis nañu réewum Sénégal léegi xale yu bëri sax dañuy muuru. Dem na ba du ko def genre mode, waaye mode la boo xam ni mën nañu ko saluer, ndax nooy dem ba nooy nëbb seen cër. Lii nga xam ne noo ko santaane si jigéen muy muuru. Xale yi def nañ ko tendance, def nañ ko mode ba léegi xale yu bëri dañuy muuru. Tey nga gis kenn ku génn naan muuru amul fu ko Yàlla waxee si alxuraan. Muuru amul, jigéen warul muuru. Yow Oustaz.
Xam nga danger ku toll ni Yàlla moom nee na boo demee surtout Ahzab su seen njiit bi Sakho neen aaya 59 nee na aaya boobu muuree ko la fa Yàlla jàngale. Lii la wax.
Nee na Yàlla waxul muuru, muuree
ko. Mu ne muuree ko la fa Yàlla jàngale. Pour moom dama bëgg rek gaa yi xam danger bi waa ji nekk ak ban jublaay la bëgg. Te parents yi nañu bàyyi xam bu baax a baax seen doomu jigéen ki waaye dafa leen bëgg a futti, seen doomu góor yi mu defee ay sulaar. Loolu jubluwaayam loolu la.
Yaa Oustaz.
Non, loolu la.
Ndax boo nee jigéen ñi nañ mureeku, muure Yàlla santul muuru, ni góor ñi sàngara ak doroga yooyu araamul, la loo bëgg léegi na gën mureeku ne gaa yi naan nañ tuxi. Subhanallah. Benn, Yàlla dafa wax ci sootul Ahzab aya 59: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzayn. Mu ne yow yonent bi, waxal say soxna ak say doomi jigéen ak jigéenu jullit ñi, kon képp gëm Yàlla yaa ngi ci biir. Yudniina alayhinna min jalabibihinna, ni ñu sëmbaxtal seeni jilbaab yi. Lan mooy jalabib? Plan Sénégal ba baab la jël. Jàllaba.
Jàlla.
Mooy jilbaab, mooy yére boo xam ne da nga koy sol mu wàcc ba am mbaxana muur bopp. Loolu mooy jilbaab. Ko jigéen dañ ko doon defar bu njëkk arab yi di ko sol muy muur seeni bopp. Yàlla ne zalika adnaa an yu'rafna fala yuzayna. Loolu moo gën a yomb, mooy gën a jàppandal ñu xàmmee leen ne ñii jigéen jullit lañu. Fala yuzayna, ba kenn leen lor. Kon Yàlla nee na jigéenu jullit dañ ko war a xàmmee ak jigéen bu dul jullit ci comportement ba kenn la mën a lor. Loolu dafa feeñ ci ay mbir. Tey jii jigéen am na lu muy solo romb fii léegi ay gars yi cokkaas ko, waaye am na déguisement bu muy sol boo xam ne lu gars yi sax dañ ko bàyyi mu jàll. Loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Lu waral loolu mooy déguisement bu sol ñu ne attention, waaye am na lu muy solo rek la may bëgg mooy dañ lay lor. Moo tax Yàlla ne falaa yu'zayna, boobaa dañ la xàmmee, kenn du la mën a lor. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala digal yonent bi ak ay soxnaam ak njabootam, jigéen jullit ñi, dañoo sëmbaxtal seeni jilbaab yi. Lan mooy jilbaab? Nañ dem ci ñi xam langue arab ñu tappee lan mooy jilbaab. Yére la boo xam ne day wàcc ba ci suuf, muur bopp. Kon boo ne Yàlla digalul muuru, de un. Ñaar, beneen bi mi ngi sootu Nuur, suñu Borom wax ni wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna, na jigéen ñi dóor seeni kol yi ba mu wàcc seeni dënn, muur ko. Lan mooy ximaar? Dégg naa muy firi naan non non, mooy muur bopp bokku ci. Li ma wax ne waa ji jàngul. Gis nga ñett yi la arab di wax: alximaar, al rida, al izar. Izar mooy looy làmbaayoo, al rida mooy loo xam ne da nga koy teg fi sa kol, waaru kol yooyu.
Kol.
Waaye bu ñu nee ximaar rek day muur bopp. Nañ dem ci ñu tàppee.
Dem Google.
Google tàpp ñu xool. Dañu xal kam ma wax de ko waxul dëgg. Kon Yàlla bu waxee ni dañoo sëmbaxtal seeni jilbaab yi, léegi jàllaa boo ko solee des ci ay poos fii, ah kay, mu ne nag seen kol yi nañ ko teg ba muur dënn bi, muuroo lépp.
Te oustaz, ak contexte bi gis nga sax jullit yi nga xam ne noonu nekk Europe si école yi di jàng. Parfois sax école yooyu ñu leen exiger nu dindi muuraay beeg yooyu. Nga gis benn Sénégalais, benn jullit naan Yàlla waxu ko fenn.
Xam nga Yàlla dafa waxoon ne walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabia millatahum. Gis nga bis boo gisee nga dem dëkk occidentaux yi ñu accepté la rek 100%, jàppale sori nga sa diine yow. Yàlla moo wax ne ñoom duñ la gërëm mukk, ñoo ko yahud yi, fekk toppoo sa diine ñoom. Kon bis boo demee ñu accepté 100% comme ñoom rek, xamal ne yow sa diine moom. Mais képp ku fonk diineem da même buñ lay toléré, dañ la jéem pour toléré, mais duñ la toléré 100%. Kooku Yàllaa ko wax. Lan tarda lay wax, jamais duñu nangu lu mukk mukk fekk bàyyiwoo si diine fekk si leen. Kon képp koo dégg ñu ne ñii indi problème, ah kay, Yàlla ko wax. Yàlla mu ne képp koo xam ne appliqué sa diine ni ko Yàlla waxee, boo demee ñoom ñooñu Yàlla wax mooy yahud nasara rek amuñu problème. Yàllaa ko wax, wala ñu weddi waxee suñu Borom subhanahu wa taala. Kon nag ximaar boobu Yàlla wax, dañ koy muur teg ko ci kaw bopp, mu nëbb dënn yi. Wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Kon bu muuree poos bi, sol nga jilbaab bi mu wàcc, nga jël ximaar bi teg ci, mu daal di muur lii. Kon loolu la Yàlla wax ne jigéenu jullit bu ko solee daañu xam ne kii jigéenu jullit la ba kenn du ko lor. Yaakaar nañ ñi koy def xam nañ bu baax a baax. Bu ñuy cokkaas, la plupart di cokkaas di tooñ ci mbedd jigéen yu caaxaan, dañu moytu jigéen ñooñu nga xam ne dañoo sol sol yu benn noonu. Loolu yaakaar naa lu leer nañ la. Te suñu Borom waxaat ni wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna, mu ne doy war. Yàlla nee na jigéen ñi bu ñu fa wane seeni taar lu seen jëkkër. Léegi la mooy taaru jigéen? Léegi man maa koy définir wala yow wala yonent bi moo koy définir? Léegi bu ñu écarté yonent bi, léegi ku nekk da ku nekk boo demee Europe ni ñu jàppee lii war na feeñ, boo dee Sénégal jàppuñu ko loolu, bokkuñu. Boo demee Siin jàppuñu ko. Ndax Yàlla bàyyi ku nekk rek analyse bopp, xelum bopp? Déedéet. Daf ñuy delloo ci kenn muy yonent Yàlla Muhammad sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Kon nag Yàlla bu nee jigéen bu mu wane taaram lu dul borom këram ak ay bàyyi borom këram ak ay frère ñi nga xam mënuñu koo takk. Léegi nag ñetti mbir dafa am.
Muy yan?
Muy benn, jigéen ba mu mën a génne ci mbedd mi ba xam waa mbedd mi mën nañ koo gis, boobu ban la? Ba nga xam ne ay parents, ay frères mën nañ koo gis, ban la? Ba nga xam ne jëkkër rek moo ko war a gis, ban la? Est-ce que Alxuraan détaillé na ko?
Ku ko détaillé, yaa Oustaz?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni boobaa julli bi day xam ni kon ma nekkee sama biir kër, nekkee samay frère, nekkee ak nangam yii moom mën nay feeñ, amul benn problème, samay frère lañu. Waaye nag am na loo xam ne pour ma feeñ sama borom kër, sama biir néeg rek moo doon.
Te yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko.
Am boo xam ne nag moom booy génn ci mbedd mi mën nga solo nii, lii mën naa feeñ, boobu yonent bi jàngale ko. Léegi bu ñu bàyyee loolu, laaj coraniste yi léegi ñoom ñett yi Yàlla wax bu waa mbedd mi war a gis, bi nga xam ne ñam bokkal ñoo ko war a gis ak borom këram, léegi nañu ko détaillé, ku ci nekk si xel nga indi. Léegi nga effacé yonent bi ba nga jox sa xel yow.
Léegi yaa Oustaz, dama bëgg rek ñett yooyu bu ci nekk nga indil ma ko naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ni jigéenu jullit bu soloo nii ba pare génn, yi mën a feeñ ci moom, nga xam ni xar kanam la ak tenxam, yooyu mbedd mi mën nañ koo gis. Waaye nag bu duggee bi këram, tekki yenn yére yu war yére yu woyof yi, bopp bi demee ni ki noonu, ak yenn yi nga xam ne da koy taaral ci kanamam, boobu jëkkëram mën na ko gis, parent mën na ko gis, ay waajuram mën nañ ko gis, ndax ñooñu dagan dañ koo arab. Bu ko neexee mën na leen jox loxo, mën nañoo wéet ak moom, ndax ay nit lañ yoo xam ne dañ ko aram. Waaye nag ba nga xam ne biir néegam la, boobu sël boobu ñëpp xam nañ ko, boobu borom këram moo ko mën a gis. Suñ ko nitaay dafay yaatu, dafa am ñu war a jël, moo tax bëgg ma cee xuus carrément, incha Allah.
Mbedd ba.
Mbedd ba wax naa ko, mooy yéen dafa leer bu mu muuroo pare, xar kanamam ay teen xam mbedd mi mën nañ koo gis.
Gis. Yaa Oustaz, jigéen buy julli bëtu tànk feeñ, war na feeñ, warul feeñ?
Jigéen buy julli, li sam sant ay tànkam war ñoo feeñ.
Bët bi sax warul génn.
Tax war na feeñ, déedéet. Li ma wax dafa war a wàcc ba suuf.
Lu mu sol dafa war a wàcc ba nëbb bëtu tànk bi.
Waaw, ay tànkam war ñoo feeñ.
D'accord. Yaa Oustaz, ba léegi rek, d'après coraniste yi, seen live yi boo koy topp, nee nañu xale góor yi du si ëpp ñoom ñooy football si terrain yi. Nee na booy nekk si terrain yi di football ba waxtu timis jot, mën nga football, mën nga football, waaye si biir football bi mën nga julli waale. Loolu yaa Oustaz, nan la ko xel di nangoo?
Loolu seen njiit yi moo ko wax ngir foloo nit ñi. Ma tax may la ñoom diine ji ñu indi, ñu bëgg a foloo nit ñi. Mooy lépp bi ñu bëgg a wan ne diine yow cër bi nga joxoon diine nga dem ba dootoo ko joxati. Mooy yow xam nga da nga joxoon diine loo xam ne lu am solo looy bàyyi xel la te digg na sa borom. Dañ dem ba loolu la ñu bëgg a effacer nit ñi ba nga jàpp diine moom lu ñàkk solo la. Xam nga joueur bu nekk ci biir terrain di football, di door ay corner, di dugal bii, di jubilé, di tuus, def ay coup franc, ñu koy jox carton, muy dem di naan ndox di ñëwaat. Nga ne kooku mën naa football di julli. Nga ne ban aaya nga sukkandiku? Aaya bi Yàlla wax suratul Baqara mooy 239, muy lu doy war: fa in xiftum fa rijalan aw rukbana fa iza amintum faskurullaha kama allamakum. Yàlla dafa ni fa in xiftum fa rijalan aw rukbana, mooy nit ñi bu ñu ne ñàkkee nekk ci sécurité, ñàkkee nekk ci sécurité, mën nañoo julli. Bu ñu ragalee ni ngay fekk ci ngay nekk ci guerre wala ngay voyage, nga ragal boo tegee di taxawee di julli, ay noonu mën la fekk, agressé mën la fekk, wala nga nekk ci moment guerre, Yàlla mën a doxal ngay julli mbaa nga war di julli ci kaw li nga la nga war nga ciy julli, mbaa ngay dox di julli. Loolu la Yàlla wax, mooy boo ñàkkee nekk sécurité. Mu ne fa iza amintum, bu dee ba si loolu dañ nag léegi nekkee sécurité, mu ne na ngeen julli comme ni ñu ko Yàlla jàngalee, mooy julli normal bi. Léegi ndax ki nekk ci terrain bi daa ñàkk nekk sécurité? Kooku ci wàllu àdduna moo ëpp sécurité ki nekk ci jàkka ji, ndax kooku dañ ko defal stade boo xam ni dañ ko defal barrage ba pare, ay jeunes taxaw jàkkal tribune bu kenn dugg, ay médecin taxaw yor ay garab pour lu fa dal ñëw soigner ko. Kon kooku moo ëpp, kooku tayeef bakkanam la fa duggee. Kii ñàkk sécurité bu mu nekk tu tayeef bakkanam, kee nag tayeef bakkanam la ñu koy fay xaalis mu ciy liggéey. Kooku kon ban ñàkk nekk sécurité la nekk? Nga bëgg a jël lu toll nii jaamu Yàlla, jël aaya boo xam ne Yàlla mi ngi ciy wax ki nga xam ni dafa nekk ci moment guerre wala mu nekkoon di voyage, ñàkk nekk ci sécurité, ba Yàlla ne mën naa jullee noona. Moo tax Yàlla ne boo leen nekkee sécurité nag, ndax kii nekk ci terrain bi football dafa ñàkk nekk sécurité? Ci sécurité la nekk, ndax moom moo choisir loolu, dem ñi ci liggéey ñu ko ci fayeeku, moo xam ne terrain bi lay dugg, nangam mille laa fay def, ñii lay dajal, lii lay def, jeunes yi ñoo may garder, kooku mu ngi sécurité. Kon Yàlla waxul ko. Kon nit bu jógee ni nit mën naa nekk ci terrain bi di football di julli, kon lam bëgg mooy wàlle ne julli amul solo, lu mu la fekk jullil. Kon boo waxee noonu mooy kon jàppal ni kon ki nekk ci marché bay jaay di dagg ay jën mën naa jaay julli, kon bismillah. Kon ki dawal oto mën naa dawal oto julli. Kon ki nekk ci loo ma waaye mën a nekk, mën na ci nekk julli. Fekkee loolu mooy lay bi, boo ko waxee mooy damay liggéey, su ma ko bàyyee du ma am, du sama liggéey day nangam.
Kon dafa bëgg a wan ni rek coraniste yi seen jubluwaay da war ne seen jublu Sakho mooy dañuy fexee jaamu Yàlla yi la ñuy banaliser ba nga xam ni yow respect bi nga cër bi nga joxoon jaamu Yàlla yi doona ko joxati.
Yow Oustaz, ba léegi rek nu ñëwaat si question bi nga xam ni da nopp sax daf ko mënul dégg, yaa Oustaz. Nopp mënu ko dégg. Parce que ñenn ñi si coraniste yi, boo suivre seen live yi, nee nañu ñoom aussi tamit nit mën na julli te du sol yére. C'est-à-dire que comme ni nga gën a see àdduna, nga def noonu taxaw du julli te da ngay am julli. Yow Oustaz, xeetu xam-xam yooyu fu mu làqu woon?
Xam nga mooy li ma la wax rek. Xam nga sànq wax junj naa la ko, nee naa la seen jubluwaay dëgg-dëgg mooy banaliser jaamu Yàlla.
Yàlla, c'est vrai.
Fexe ba yow jaamu Yàlla dootoo ko jox benn cër. Mais xam nga dafa xool yi ni la koy yombalee leen nii, da ngay dem à la fin yow.
Yooyu sax boo ko doon déggee, Oustaz, nga baal ma, ritualiste yi moom ñooñu ngay dégg sax ni parfois ñoom na jullee ñoonu dañuy wët alal wala dañuy sacrifice yow yooyu, mais si yooyu nga ko doon dégg. Mais taxaw julli nga ne yow da ngay julli julli juróom, da ngay julli ak tàkkusaan te doo sol yére.
Xam nga ñii bu ñu xam fu ñu jëm, li départ la. Moo tax may la parents yi nañ def attention bu baax. Ñii ñuy woowee coraniste, fa lañ jëm ak seen famille, fu dansé lañ jëm ak seen i njaboot. Wallaahi azim, mooy benn moom seen njiit bi moo ko wax muy Sakho. Laaj leen ko ban aaya la Yàlla wax ni nit mën naa julli def yaramu neen. Fa mu layee mooy ndax Yàlla mën ngaa ko nëbb dara.
Ndax Yàlla mën nga ko nëbb
Mën nga koo nëbb dara yow. Ndax lii waxu nit la. Yow jullit bi xam nga lan nga am, sami'na wa ata'na, dégg nañu topp na. Gis nga Yàlla, jàpp bii ngay jàpp lan la ko wàññi mu?
Dara.
Boo jëlee saa jàpp lu mooy Yàlla?
Dara.
Mais Yàlla bu ne lay jàppal, loolu ngay def mooy jaamu Yàlla, yow sa yoon newu ci. Te pourtant ki sangu xëppoo ndox ba génn, cër yi mu waroon jàpp laal la ndox.
Ndox.
Est-ce que tax na mu bañ a jàpp? Day jàppaat soo ngay mën a am laab. Kon loolu ngay def noonu mooy wan ne yow yaa ngi jëfee santaane borom bi. Kon loolu mooy jaamu Yàlla. Kon suñu borom moo ni xuzu zinatakum inda kulli masjidin, na ngeen jël seen taar solo ba rafet ci fépp foo leen di jullee. Kon Yàlla moo digal jullit bi fépp fu muy jullee na solo ba jekk soo koy julli. Yow sa yoon newu ci ne Yàlla mënoo koo na bëgg, mënoo ko santaane borom bi subhanahu wa taala la, Yàlla moo la ko digal. Loolu boo demee ca sootul Araf aya 30 ba 31 di nga ko fekk foofu le. Mooy Yàlla moo digal bépp jullit boo xam ne yaa ngi julli nga solo ba jekk. Xuzu zinatakum inda kulli masjidin, na ngeen jël seen taar solo ba jekk, boo mënoon sax laal parfum fépp foo xam ne yaa ngi fa julli. Ndax kan koy jàkkaar lool mooy borom bi subhanahu wa taala. Tey buñ la waxoon audience ngay am ak benn autorité boo xam ne jàpp nga ne ko foor la ci yow, di nga préparer li gën a baax sa yére nga sol ko, laal say parfum, def lépp looy gën a jekki-jekkal pour mën a correct. Kon kay fa nag boo nekkee kanam borom bi subhanahu wa taala, mu ne Yàlla ni kon wan ni yow respecté nga borom bi subhanahu wa taala, jox nga jaamu Yàlla nga cër. Yàlla ni fépp fooy taxaw di jaamu Yàlla na nga jël sa taar ba mu mat sëkk. Taar nag mooy sol lu rafet, xeeñ lu neex. Waaye Yàlla ba la waxee loolu, doomu aadama taxaw ni mën ngaa julli yëf yaramu neen, fan la ko Yàlla jàngale? Kon contraire li Yàlla jàngal la wax. Te ñoom ñoo waxoon duñu wax lu nekkul ci Alxuraanu Karim. Léegi lañ lay wax ni ban aaya la Yàlla wax ni nit mën naa julli dafa yaramu neen? Doo ko gis. Kon jubluwaay bi benn jubluwaay la, mooy fexe ba nit ñi banaliser jaamu Yàlla yi. Ndax nit ki boo ne ko sàngara araamul, drogue araamul, nga ñëwaat ne ko jigéen mën naa ñàkk muuru, nga ñëwaat ne ko nit ki mën ngaa terrain di football di julli, nga ñëwaat ne ko julli sax mën nga def yaram ne julli. Mais fan la jëmee gars yi? Est-ce que gars yi ñu ngi xaat danger waa ji nga xam ne danger public la?
Et rawatina ndaw yi koy suivre te seen jàng soriwul.
Soriwul. Wallahi li ñuy sànq ci ay jeunes ki xam ne toll. Da ngay wax ak jeune, man def naa, publier naa benn vidéo, benn jeune commenté ne léegi la Mbàkke Sakho laa gëm, lu ma neex def. Wallahi loolu la commentaire.
Li nga wax ne yow Oustaz, dama la see fekk si, ndax barki démb rek li mu lay wax mooy Ahmed Cissé ak moom ak Mbacke Sakho, seen vidéo, mais boo duggee commentaire yi, yow da ngay taf sa gémmiñ. Parce que ndaw ñi ngay gis ñuy défendre idéologie bi naan ndekete duñu kidnappé woon, ndekete oustaz, ndekete diine bi méttiwul woon, ndekete oustaz yi nooy méttilil diine bi. Yaa oustaz, nga xam ne donc ñoom de petit à petit noo ngi récupérer ay nit, parce que duñu jël diine bi gën ko oyofal, gën ko simplifier.
Xam nga jubluwaayam loolu, boo xoolee moom lépp lu mu fekk jullit ñi di ko def dafa ni baaxul. Mooy moom li mu gëm mooy kon jullit ñi ci àdduna bi yëpp ci réer lañ nekk, moom rek moo nekk ci njub. Xam nga ki njëkk a gëm lii rek moo wane yow yaa njëkk a kànnaara sa xel, ndax loolu Yàlla moo garanti xeet bi loolu du am. Kon boo gëmee loolu rek mooy weddi nga Yàlla, ndax Yàlla moo ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yàlla mu ne yéenay xeet wi gën ci xeet wi, dama leen tànn. Xeet wi Yàlla tànn, naka lañ mën a nekkee 1400 ans ci réer ba Mbàkke Sakho war leen gindi? Yàlla moo da ngeen digle lu baax, tere lu bon. Waaw, kii fekk bu fekkee la nga nekk baaxul, Mbàkke Sakho ne baaxul, noo ko digle?
Bu fekkee la nga nekk Mbàkke Sakho nee na lu bon la, noo koy tere? Yàlla ci nekk wa tu'minu billahi, ngeen gëm Yàlla. Kon Yàlla moo seeral ni xeet bi ba ilaa yawmil xiyaama dañuy nekk ci gëm Yàlla. Te xeet bi ba Yàlla yónni ba tey ji li ñu nekk mooy l'islam bi, muy julli ñeent, aji màkk comme ni ñu koy defee. Te loolu la Mbàkke Sakho ñëw ni dara baaxu ci. Léegi nag nit ku waaye di kànnara sa xel, yaa fas yéene 2 milliards julli nekk ci àdduna bi yëpp, nga xam ne boo jógee sa Sénégal ba Sri Lanka, benn façon julli nga fay fekk. Bu ñu dajee ci aj bi, weer bu ñuy aj, xoolal ñaata dëkk ci àdduna bi ñoo daje. Est-ce que mës nga dégg ña ngay xeexoo ku nekk ne nii lañ koy defee?
Corona si naka nuy julli, yaa Oustaz?
Xam nga foog nit ñi xam ne gis nga lañ lay wax noonu ak la ñuy appliquer, ça fait deux. Ñoom seen bopp ànduñu. Coran seen bopp kenn àndu ci. Am na si ñuy julli ñaari raak comme ça nii, ñaar ñaar lay julli. Te aay ba muy lay ci Alxuraan, dama fay yebal képp koo xam ni da ngay jàng, muy sootul Hijri aaya 87: wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wa qur'aanan azim. Fan la fa Yàlla wax? Jox naa la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak Alxuraan mu tedd. Juróom-ñaar yooyu sax yonent bi moo jox ni Fatiha la. Bu ñu waxul, boo waxul luñ ko xam. Léegi da nga faa dégg julli. Li ma jàng, da nga faa dégg julli, da nga faa dégg raaka, da nga faa dégg turu Fatiha, da nga faa dégg wax ko ci julli, da nga faa dégg rukkoo, sujjóot, taxaw. Te nee na fii la ko takk. Damay yebal képp koo xam ne jàng na français wala anglais, mu dem ci tradition bu moo dem ci livre Suratul Hijri aaya 87, waaye ne fii la tënk julli ñaari raaka. Kon képp koo xam ne dugal na ci julli ñaari raaka, ne la woon ne jaamoo Yàlla moom Mbàkke Sakho ngay jaamu, ndax Yàlla digal lu ko. Alxuraan ba mu daj, Yàlla waxul nombre raaka yi ñu julli. Am yeneen coraniste yoo xam ne ñoom nañ noonu, ñoom gisuñu loolu, benn raaka lañ gis Alxuraanu karim. Mooy ban? Mooy boo demee Suuratu Nisaa aaya 102. Te sa aaya boobu la Yàlla waxu ci raaka. Que des saa wuute nañ seen biir. Ñett am beneen kuréel bi ne non, non, julli mën nga julli 10 raaka, Yàlla limité wu ko fenn, yaa xool la neex nga julli.
Yow daal yaa xool ñaata rakk nga attan nga def ko.
Am beneen kuréel coraniste boo xam ne dañ ne non, non, julli 45 minutes la, bu 45 minutes di jeexee, julli bi jeex na. Muy lu doy waar. Am beneen kuréel boo xam ne démb rek ñoo na suñu live ne dafa waxoon bu ñu ko njëkkee posé question fa noonu stand by na julli ba ci kanam ndax leeru ko. Mu dem, mu ñëwaat deuxième ay weer, mu ñëw léegi gis na julli. Julli léegi moom mooy ni ñu toogee di waxtaan maa yow, ñu ngi julli.
Ah, moom dafa stand by woon julli bi.
Waaw, ndax leeru ko woon.
Ndax amul lu si leer.
Léegi ne bu demee gëstu boppam. Léegi bi mu ñëwaatee, li mu gis mooy comme maa ñu toogee di waxtaan nii, ñu ngi julli. Nee na boo duggee ci live yaa ngi julli, booy jàng Alxuraan yaa ngi julli, booy wax ak nit ci diine yaa ngi julli. Moom nee na loolu la jàppee julli, te coraniste la.
Yaa Oustaz, man dama yërëm sama bopp. Man ñun laa yërëm, ndax parce que sunu jàng sorewul, lu nu këf dafay yomb.
Loolu nag gis nga.
Parce que ñun fu mu nooyee rek foofu la.
Xam Xam.
soxla nu xam. Fu mu nooyee, fu mu gën nu arrangé rek, en tant que jeune, da ngay jàpp ni man fi laa jublu quoi.
Waaw, xam nga diina joo xam ni yow julli ñaari raaka la. Ñaari raaka yi benn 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 sujjóot lay am, benn taxaw, benn rukkoo, amul sëlmal. Da ngay sujjóot ba jaar nga jóg dem sa Amul sëlmal.
Nga jóg dem.
Lu doy waar. Léegi nag loolu ba pare nag ñu ñëw la lépp lu araamoon ñu ne dara araamu ci. Léegi yow jeune bi nga xam ne dafa bëgg a fooyee bakkanam, loolu da koy arrangé.
Da koy waay.
Léegi da ci gis boobu moo tax moom waa ji lu tax mu doy waar loolu te kàccoore. TikTok bi lay dem di xool koo xam ni mi nga yëngu ci benn mbir boo xam ni lu Yàlla gërëmul la, mais gis na ñu koy suivre ñu bari lañu. Mu fexe ni loo fexe loolu waa ji def, mu ne ko dara newu ci. Fekk kuy jaay xeesal mooy la xeesal Yàlla araamaloo ko. Léegi am na ñi gis ni ñi jaay xeesal ci TikTok bi, gis ne ni ñu amee ay vues yu bari, loolu bëgg a gañe. Su defee kooku daan ah man kat lii ba doon jaay di xaas ba di gën a sa borom, ñu naan ma nangam nangam. Léegi kii kat nee na ci turu diine, nee na ma naanoo ci day mooy tafu ci moom. Moo tax utul ku ragal Yàlla, moom la mu wut mooy na fexe ba xëcc ci jeunesse bi yëpp, plongé leen ci caaxaan ak mooy Yàlla.
Ndax waa jooju sax ma gis mu koy topp léegi, def ay live di wax waxu diine, maag moom a yem, sunu jàng sorewul. Télé yi la doon ñëw nii sa émission ba ñi ñu xam ko. Léegi suñu sax day def live di wax waxu diine, naan ay comment waa Arabie Saoudite, waa aji màkk, waa arnaque la ah.
Doy na, gis nga waa jooju de un.
Yaa saas.
Ma waxal gaa yi leen na. Mooy ñu ngi am pas-pas bu doy waar. Mooy ñoom li ñu gëm mooy Faatiha bokk ci Alxuraanu Karim. Kon ñoom li ñu gëm mooy Faatiha doo waxu Yàlla. Kon li Yàlla waxoon ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, maa wàcce Alxuraan, maa koy sàmm. Comme ñoom nee na Alxuraan leneen mi ngi ci biir loo xam ni téere bi du waxu Yàlla. Léegi nag li seen problème mooy, xam nga boo jàngul léegi suñu borom ni wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aana azim. Léegi yow nga ni saba bu mooy Faatiha, Yàlla mën a maa la jox juróom-ñaar yi ñuy baamu ak Alxuraan. Léegi boo nee juróom-ñaar mooy Faatiha ak Alxuraan, kon da nga naan juróom-ñaar yi ak Alxuraan bokkul.
Bokkul.
Léegi nag mu am sérieux jafe-jafe mooy léegi bu dee juróom-ñaari may Fatiha, léegi nee nga ak alxuraan bokkul, léegi lan moo dugal Fatiha ci alxuraanu karim? Ak léegi Fatiha waxu kan la?
Kan moo ko wax?
Léegi te ñoom ñoo waxoon ne du ñu jaamoo Yàlla lu alxuraanu karim. Léegi boo ñëwee ni Fatiha du waxu Yàlla, léegi dañ ñuy wax waxu kan la ak lu waral ñu koy jaamoo te lu waxu Yàlla. Léegi bu dee waxu Yàlla, lu tee mu ne alxuraanu karim? Léegi ci des problème la am. Mooy dafa yegg léegi ci laay fam ba yegg na ci léegi boo duggee di commentaire sax da lay miital, lay avancé, ndax bëggul ñi koy déglu yeewu. Ndax am na commentaire yoo xam ni day tax nit ki xelam mën a yeewu. Ndax un jour romb naa laay fam mu ne Yàlla ne yonte bi wajadaka aa'ilan fa aghnaa, maa la fekk nga woomal, nga ñàkk, ma woomalal la, ma am ma may la. Ko yonte musul ñàkk, daa amoon. Ma indil ko aaya bi Yàlla wax ni soxna yonte bi ñuy laaj yonente bi ay matériel àdduna, ba Yàlla ni leen bu fekkee ni Yàlla ak yonentam ngeen bëgg wala matériel àdduna ngeen bëgg, ñëw leen ma jox leen, yonent bi libéré leen ngeen dem. Waaye bu fekkee Yàlla ak yonentam moo leen gënal ak këru àllaaxira, Yàlla denc na ñi muñ ci yéen te jaamu Yàlla ëllëg pay gu rëy. Soxna yonent bi ci waxee ne ñoom Yàlla moo leen gënal ak yonent bi. Ma ne waa fekkee yonent bi Yàlla mayoon na ko mu toog ba soxnaam di ko laaj ay matériel, xaa yonent dafa bañoon defal soxnaam? Kon ko Yàlla da koo def, da koo jox mu bay jox ay soxnaam. Kon da nga ne yonent bi saam day digle ni ñuy financé ba pare, moom bañ a financé soxnaam.
Soxnaam.
Mu xam ni commentaire bi bu ko gaa yi liiree dañuy xaw a yeewu, daf ma miite man na pare efface sama commentaire.
Li nga wax ni dogguma la sax, ndax nekkoon su benn live si julli ñaari ràkka la. Am benn xale bu jigéen bu dugg ni moom loolu xel nanguwu ko, ndax moom ay maamaati maamam ñeenti ràkk la leen xamoon. Comme ça bu noonu julli tusubaar wala tàkkusaan ñeenti ràkk la, timis ñett ak géezaali ko noonu. Kon donc moom dafa jàpp ni ñeenti ràkk moo am, mais di gis automatiquement du nga ko rocci si direct bi. Après xel boo dégloo ndaw si li mu wax, ñu bëri sax du ne waaw ndaw si de li mu wax xel nangu na ko, ndax sunu maamaati maam yi ba léegi ñeenti ràkk nunu mas a xam.
Xam nga li gën a doy waar mooy nañu xool monde entier, nga dem fekk ba jàkka ji coraniste tabax ay coraniste di fa julle, mënul nekk, ndax bokku ni ñuy jullee moo tax.
Moo tax mënoon am jàkk.
Mënuñu am jàkk. Foog ni bu ñu trompé nii ci baatu alxuraan dafa leer soxlawu tafsir, bu doon dafa leer soxlawu tafsir comme ñoom nañ koy waxee, soxla yont bi ko leeral. Pourquoi ñoom mu ñoo déggoo ci benn julli? Wax ma la ak benn julli mënuñu ci déggoo. Ndax lan? Loolu ñu wax du dëgg. Ku ci nekk da nga bëgg a effacer yonent bi, dem ak sa xelu bopp yow, mooy yonent bi doyu ma. Léegi nag julli googu ñoom ñuy def, nga xam ni kenn méngoo sa morom. Ñii dañuy ñetti waxtu moo am si julli, ñii ne nañ fajar la, timis ak 2 heures du matin, ñu ne saatul wusta. Am ñu noonu fajar la, timis ak gée. Am ñu ne noonu ñaari waxtu moo am, muy fajar ak gée. Am ñu ne noonu juróom waxtu am, comme ne Mbàkke Sakho, comme ñun ni ñuy jullee. Te boo leen laajee ci alxuraan léegi, génne leen ñu ci alxuraan waxtu tàkkusaan, kenn mënu koo génne. Loolu sunna moo koy indi, mais alxuraan précisé lu waxtu tàkkusaan. Am ci ñoom ñoo xam ni sax dañ ni carrément julli bëccëg amul.
Bëccëg amul.
Non, non, julli guddi la. Te ku ci nekk alxuraan lay jëm référence. Léegi nag lii la suñu borom bañ, moo tax mu yebal ñu ci kenn.
Muy kan?
Mooy yonent Yàlla Muhammad sallam. Mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci rasulillahi royukaay bi rafet. Mu ne fala wa rabbika laa yuminuuna xataa yuhakkimuka fi ma sajara baynahum. Yàlla dafa géñ ne géñ naa sa borom ni nit ñi duñu am ngëm Yàlla lu dañ laa atte woo. Waxul atte woo alxuraan de. Lan mooy différence su atte woo alxuraan ak atte woo yonent bi? Atte woo la yow mooy lépp looy def ci diine da ngay xool nan la ko yonent bi defee woon, nga defee ko. Damay atte ngoo yonent bi. Jël nga yonent bi jëfe, nga jëfe ko. Même ba ci luwaay bay atte, bu Yàlla nee dagg leen loxo sàcc, Yàlla waxul sàcc bi fu ñu dagg ci loxoom, waxul xale dañ koy dagg wala mag, ba léegi Yàlla waxu ko. Yàlla waxu la sàcc ba nu somb na muy toll, waxu la ko. Yàlla waxu la ci alxuraan kan mooy dagg loxoom, ndax ko jàpp nga dagg loxoom wala imam ba wala chef de quartier ba. Yàlla ba léegi waxu la ko de. Kon léegi fekkoon ne loi yi amul lu ko encadré, kon diine lislaam pàcc xoolee doon.
Désordre mooy am.
Léegi nag Yàlla yebañ ci yonent bi, yonent bi léegi atte ne ku sàcc. Nan la ko atte? Dafa ne rub u dinaar, lu tolloog rub u dinaar, buñ ko xaymaa ci xaalis da nekk 10 000 et quelque. Bu ko sàccee dañuy dagg loxoom, bu ko mayee kenn ko dagg. Te teg ci mooy la muy sàcc doo ko teg ci mbedd mi yow, da nga koy denc. Da ngay teg ci mbedd bi rek, ku war waaye romb mën a jël, da nga koy denc bu mu waa ji fekk ko ci denc mu jël ko. Teg ci ku majeur la ñuy dagg, te l'islam waxu la lan mooy majeur. Majeur yonent bi moo ñu ko wax. Teg ci mën a fii la ñuy dagg. Kon loolu, kon boo atte woo yonent, boo jëlee loolu rek mooy atte woo nga yonent bi. Léegi Yàlla dafay daggal loxo rek, Léegi bu bàyyee nit ñi, pàcc muy am. Léegi imaginel benn waay jàpp benn waay këram ne damaa sàcc, sàccoo sàccoo, ma dagg loxoom. Léegi famille kooku bu ñëwee, ban problème nar a am?
D'accord. Yaa Oustaz, léegi rek waxtu bi moo mënu dab. Yaa ngi koy wax sànq ba léegi, mooy TikTok bi, xale yi noo ci nekk. Ban kàddu rek ngay dénkaat ñun waajur yi pour nu gën a mën a surveiller sunuy doom? Réseaux sociaux yi doy na waar, amul frontière. Xale yi ko si gis yor na téléphone, kër goo dem am na wifi. Mais lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, lan la Yàlla wax si waajur? Waajur sàmm la. Nooy gën rek waatee waajur pour plus de responsabilité, waajur yi xam ni sàmm la si njaboot ji.
Xam nga lu doy waar mooy loolu, mooy réseaux yi. Dama yaakaar si waajur yi xamuñu danger bi ci nekk léegi, te danger bi ci gën a garaaw mooy détourner pas-pasu doomu aadama. Mooy bu ñu fexee ba ki nga xam ne yow jàppoon nga moom nga gën a fonk ci doomu aadama, muy yont bi, ñu wàccee ko ba nga jàpp ne yow gënu la. Mooy yow baras ci nga foo xam ni buñ la karul rek musiba la. Te ñoom loolu la ñuy liggéey, fexe ba yow yont bi doo ko jox benn gëdd. Dafa mel ni xale bu romboon rek, ñu koy yónnee jox ko benn bagage, jox na ko mère bee, mu jox ko romb, xale bi amul benn jagle. Léegi nag Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu xoo anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, sauvé leen seen bopp ak seeni njaboot ci safara. Mooy parents dañu xool saay-saay yi nga xam ne ñooñu ci réseaux sociaux yi, jéem a coupé nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallam, jéem a jël lis di téere Alxuraan di ko interpréter loo xam ne tekki wut loolu, di fekk lépp loo xaraam ñu koy dagalal nit ñi, lépp dagal ñu koy xaraamalal nit ñi, pour plonger leen, dugal leen ci musiba boo xam ne buñ ko duggee seen parents yi ñàkk leen. Ndax boo plongé nit ki sàngara ak drogue, yamba, mooy ay parents am ñàkk nañ ko, surtout bi ñàkk nañ ko. Kon dafa am ñoo xam ne danger public la ñu, nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax. Te ñu ngi fees de réseaux sociaux, am seen njiit boo xam ni chaque jour mi ngi def live di géem a gëmloo nit ñi, leen gëmloo lu bon, lépp lu mu fekk lu bon mu koy daganal. Yonent bi nga xam ne nag moom la Yàlla yónni, nga xam ne jikkoy rafet yépp yonent bi da koo jàngale, dund ko ba Yàlla gërëm ko, wa innaka la ala xuluqin azim, yaa gën ñëpp jikko. Yàlla diggal nañ ko roy, mu gëmloo ni yonent boobu kenn ko roy. Te Yàlla doon wax saxaaba yi ni leen boo leen toogee yonent bi, yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajhar lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din, mu ne an tahbata amalukum wa antum la tashuruna. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen toogee yonent bi, yëgal seen kàddu si ko kàddoom, ko def mab sa jëf. Kàddu yonent bi, wax Alxuraan de, kàddu yonent bi. Kon kàddu googu ban valeur la am? Kooku bu ñu nee kàddu googu amul benn njëriñ, kenn toppaloo wuñ ko. Te Yàlla ni saxaaba yi ñoo xam ne ñooñu gën ñu ñëpp, képp ku toog yonent bi mu yëkkati kàddu, nga yëkkati sa kàddu, mab say jëf. Ñu taxaw ne kàddu googu amul njëriñ, kon kooku mu ngi la bëgg a sànq.
Jërëjëf Cheikh Sass, nu ma bàyyi la rek nga tàggoo ak nos téléspectateurs mais aussi nos internautes.
Waaw, ñu ngi lay nuyu yow Fadiga, wax dëgg Yàlla ñu ngi yaatalee dalal ñu. Muy gis nañ fi wax dëgg Yàlla fi RDV muy ñoo xam ni yaatu lañu, macha Allah.
Macha Allah.
Di la gërëm yow, di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu yëpp, di wax ni parents yi ñu ngi leen bàyyi xel saay-saay yooyu nekk ci réseaux sociaux yi nga xam ni dañuy woote waa Alxuraan, di gëm la Alxuraan kese Yàlla toppaloo, fekk du dëgg. Lañ ca jublu mooy màbb jikko yi, màbb pas-pas bi, pas-pas yi gëm la nit ñi lu bon, plongé lañ ci lu bon, lépp luy jikko lu baax ñu soxla lañ ko, incha Allah.
Merci beaucoup Cheikh Sass, noo ngi lay jaajëfal lu bëri bëri fii moom sa kër.
أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.